Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Waaye mbokk internet yi, billaay indi naa tës bu doy waar. Lii mi ngi xewee fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mbokk internet yi, tey nag tës bi dama leen di nettali histoire bi ni mu demee woon yépp nag. Xam naa tës bi moom rek mooy tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, waa ji mi ngi wuyoo ci turu M Camara. M Camara ab guinéen la bu am 40 ans. Moom M Camara nag ñu ngi koy toppee viol, pédophilie, détournement de mineur. Moom M Camara ci boppam dañ ko daal di accuser que ne dafa agressé sexuellement benn xale buy wuyoo ci turu S Gajaga. Xale bi 2 at kese la am, la amoon jamono yiñ koy accuser de viol. Xale bi 2 at la amoon. Yëfi nag na mu amee mooy que mu nga am depuis le 9 avril 2024, ginnaaw ba nga xamee ne yaayu xale bi muy wuyoo ci turu MD Sène, ba mu demee police daal di porter plainte kii di M Camara. La mu porter plainte M Camara nag, la mu wax policier yi que mooy M Camara dafa daal di abuser sexuellement ci doomam bu am 2 at kese. Léegi nag moom ndaw si mu daal di expliquer nan la mbir yi demee. Ndaw si ne dafa demoon marché. Léegi nee na bi mu demee marché, mu yàgg ca marché ba, xam naa dafa gontoon ci ngoon gi dem marché, parce que femme yu bari ngoon gi la ñuy nduggi. Mais bi mu demee nduggi marché, mu ne fa ba 20 heures, parce que heure boobu marché day neex nag, wanteer yi day bëri, jàppal bàyyil. Nee na ba surtout marché central bu Thiès bi, te yëf yi Thiès la xewee. Nee na bi mu nekkee marché ba 20 heures, nee na mu ñibbisi, mu daal di gis doomam am jikko boo xamante ne ba doomam juddoo ba ni mu amee 2 at musul gis doom ji yor jikko boobu, maanaam jikko daal bu mu miinul ci doom ji. Nee na xale bi nanguwul a lekk, te xale bi da daan lekk bu baax a baax, mais jour boobu bi mu jógee marché ay 20 heures, mu gis ne xale bi nanguwul a lekk, ba pare xale bi nanguwul a noppi, di jooy rek, di jooy rek. Te nee na xale bi melul woon noonu. Xamul nag lu xew, mu ne mun na am xale bi dafa feebar wala dafa dikkale. Xam nga xale yi des fois dañuy mel ne ñu amee rab, des fois ñuy jékki-jékki rek di jooy. Nee na mu naxtaan. Le lendemain xale bi am ay difficulté pour tuur ndox, xale bi am ay difficulté pour dem ginnaaw kër, te nee na loolu musul am, maanaam am ay difficulté pour def ses besoins naturels. Xale bi yooyu yëpp bu ko ciy def day sonn, te loolu musul am. Léegi nag yëf yi jaaxal ko, mu ne ah, kii moom depuis ba ma ñibbisee démb seetlu naa lekkul, di jooy, tey tamit mi ngi ni yeewu, nangu la, buy saw day sonn, buy dem ginnaaw kër day sonn. Nee na mu ne xaaral mu xool partie intime mu xale bi. Nee na bi mu xoolee partie intime mu xale bi, ba tey lii lay wax enquêteurs yi, nee na mu gis ay blessure ci sexe bi. Bi mu gisee blessure yi ci sexe bi, automatiquement mu daw yóbbu xale bi ci poste de santé bi gën a jege, poste de santé Mariama. Ñi dëkk Thiès ñu bari xam nañ poste de santé boobu, mi ngi nekkee fii ci quartier Cité Lamine. Mu yóbbu xale bi ci poste de santé Mariama. Bi mu ko fa yóbbee, ñu ne ko na ko jàllale ci hôpital régional bu Thiès. Mu jàllale ko automatiquement hôpital régional bu Thiès, ñu def ay examens médicaux. Li examen bi révélé nag mooy, révélé plutôt, mooy lésion au niveau des lèvres, maanaam ay xoosu xoosu ngay gis ci lèvre kanamu xale bi. Ba pare mu daal di compatible aussi ak ay attouchement sexuel. Waaye nag Yàlla mu dara tëwul, hymen bi moom jotu koo jël, maanaam jotu la egg ci hymen bi, parce que xale bi moom bu eggoon ci hymen am moom, Yàlla bu fa xale bi des. Noonu nag ñu daal di def ay investigation ci li nga xamante ne moo di victime bi ak M Camara mi nga xamante ne guinéen la, te moom la ñu jiiñ yëf yi. Li ñu njëkk a seetlu bi ñu defee investigation yi mooy que xale bi da daan fréquenter néegu M Camara régulièrement, maanaam M Camara locataire la ci famille xale bi. Léegi ba mu nekkee locataire ci famille xale bi, ñu loué ko benn néeg. Ba mu jógee Guinée, mu ñëw dëkk ci kër gi, xale bi takku ko. Xale bi di fréquenter néegam régulièrement, mais Xale bi su musaana dem néegu M Camara, lan moo tax xale bi daan fa sawar a dem? Parce que M Camara daka daan may fruit. Xam naa ab Guinéen la buy jaay fruit, ndax ñoom jaay fruit moo ëpp li ñuy def Sénégal. Su musaana dugg néegam rek, da koy may fruit, te xam nga xale dafa bëgg lekk ay fruits ak genre yooyu. Léegi nag ni mu ko daan mayee ay fruits nag, yaayu xale bi moom mu jàpp ne xale bi comme waa ji da koo tàmmal fruit, kon fruit yee tax xale bi bëgg fa, ndax saa yu duggee bu génnee rek xale bi dina gàddu fruit, te xale boo koy may lekk bu la gisee day sawar ci yow. Ñu ne loolu moom amoon na. Enquête bi tamit ñu topp ko, ñu ne jour bi affaire bi di am, maanaam jour bi yaay ji di jóge marché seetlu ne doomam lekkul, en plus mi ngi jooy. Jour boobu ñu ne ay xale yu bari ñoo nekkoon ci néegu M Camara, mais xale yooyu ba ñu jotee seen fruit dañoo génn dem. Bi ñu génnee dem, mennam xale bi moo des ca néegu M Camara moom kese ak M Camara, et c'est très normal parce que xale bi ci kër gi la dëkk. Ñee jot nañu seen fruit, génn nañu dem, xale bi des ca néegu M Camara des fa parce que yaayam dafa dem marché. Moment boobu nag bi ñu seetloo ko ne moment boobu la daal di abuser xale bi sexuellement. Yaayu xale bi nee na moom am na benn bis mu dégg, mu musoon a dégg xale bi di jooyee néegu M Camara. Nee na bi mu ko déggee mu daw gaaw pour jëli ko. Nee na mais laataa mu doon génn néegam pour daw gaaw jëli ko, dafa taseeg M Camara ci ëtt bi, mu fob xale bi ne ko am kii de dafa toogoon ak man mu yàgg di jooy, xam naa dafa xiif. Ndaw si nee na xelam dal, mu ne comme kii yuuxu na rek mu génne ko, kon ça veut dire que li mu ne xam naa xale bi dafa xiif dëgg la. Moom it nee na amul benn arrière pensée, mu daal di dugg jox doomam mu lekk daal ci pare. Yaay ji ne loolu moom amoon na benn bis xale bi génn dem néegam, moom yaay ji nee na mu dégg xale bi yuuxu rek mu daw, mais bi muy daw bay génn néegam dafa tajeeg M Camara ci ëtt bi. M Camara fob ko ne ko kii de dafa xiif. Nee na moom jour boobu ñaawul njort, mu jël doom jox ko lekk. Léegi nag bi yaay ji daane loolu yëpp ak ñu trouvé enquête bi ne jour boobu moo xale bi ñoo wéetoon, ñu daal di interroger M Camara. Biñ ko interroger moom dafa weddi mbir ya ba set wecc, nee na laalul xale bi, defu ko dara. Par contre nangu na ne xale bi toogoon na néegam, ñoom ñaar kese ñu toog fa, parce que xale bi ci kër gi la dëkk, yaayam dem na marché, xale bi toog na néegam. Nee na loolu moom am na, waaye laalul xale bi. Ba pare aussi moom M Camara mu affirme que ne xale bi daan na fréquenter néegam régulièrement. Loolu aussi mu daal di koy affirmer, maanaam li nga xamante ne loolu la yaayu xale bi wax, moom M Camara weddiwu ko. Nee na moom daal lenn la weddi, abus sexuellement la weddi, waaye nee na xale bi da koy fréquenter. Jour bi viol bi di am aussi nee na xale bi toogoon na néegam. Nee na loolu moom wax dëgg fa Yàlla du ko weddi. Waaye bi mu waxee loolu ba pare, yaayu xale bi am na lum ci dolliwaat. Mbokku internet yi, foofu nag wax leen tës xalaas maa waaru, ngeen ubbi seen nopp bu baax a baax ma wax leen. Bi mu M Camara waxee loolu ba pare, yaayu xale bi am lum ci yokk. Yaayu xale bi daan ne sama doom dafa takk M Camara ba nga xam ni da koo takk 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 ndax fruits yu mu koy may. Beneen bi aussi xale bi takk na ko takk de telle sorte que bu M Camara génnee ba duggaat ci kër gi rek, xale bi day yëkkati robb bi mu sol, ngeen baal ma ci kàddu gi, daal ne ko moomoo taat yaa ngi nii. Wax leen tës xalaas maa waaru. Xam nga ndaw si foofu rek la waroon a am arrière pensée. Xam nga nañ waxante dëgg, xale boo xamante ne dafa takk nit ba su nit ki génnee bu dugg see ci kër, xale bi bu ko séenee muy ñëw rek da koy gàttandu, mais su ko gàttandoo day yëkkati robbam. Xale bi 2 at la am, xamul dara. Su ko gàttandoo day yëkkati robbam rek daan ni ko diw taat yaa ngi nii. Ah mbokku internet yi, man de bu doon man mu ñaaw njortu mi, premier jour ba sama doom gàttandoo nit ku góor ku dëkk ci kër, xale bu am 2 ans gàttandu la ne la diw taat yaa ngi nii, dinaa la ne ah diw kaay taxawal, lan moo tax sama doom ne la taat yaa ngi nii? Ngeen baal ma nag ci kàddu gi, damaa bëgg mu leer rek. Xanaa danga naan yëkkatil ma xool, parce que xale xamul dara, xale bi 2 ans loo gis nga ni mu ko tàmmalee fruit, xale bi di jëli fruit, noonu la ko tàmmalee yëkkatil sa taat yi ma xool, ngeen baal ma. Tax xale bi gis ko rek gàttandoo ko noonu. Yaay ji depuis premier jour boobu la waroon a am ñaaw njort, mais xam naa dafa jàppoon ne yëfi xale la. Xam nga xale moom chaque jour ak manière bi muy génne. Waaye nee na yaay ji moom nee na xale bi temps en temps su ko daan gàttandu robbam lay yëkkati ne ko diw mbir yaa ngi nii. Ça veut dire que daka daan wax ma xool mbir yi ci Yàlla, ma ne ko ca cey. Mbokku internet yi, Bi yaay ji waxaatee loolu nag, loolu day confirmer que ne bu wéetaan ak xale bi daka ka daan laaj. Moo tax xale bi bu ko gisee léegi du xaar mu laaj ko ko, danaan ko diw mi ngi nii. Ma ne ko ca cey. Moom nag depuis boobu ndeysaan, c'était en 2024, ñu daal di koy inculpé de viol, pédophilie, détournement de mineur. Moom M Camara ñu placé woon ko en garde à vue, non, ñu placé woon ko sous mandat de dépôt depuis 2 at, mu nekk en détention provisoire. Ci noonu nag mardi bi ñu weesu 24 mars, ñu daal di koy indi ca tribunal bu grande instance bu tribunal bu chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès pour nag mu daal di jàkkaarloo ko juge bi, ñu daal di koy juger. Waaye nag mbokku internet yi, audience bi dañ ko mujjee finalement renvoyé ba le 14 avril 2026. Li ko waral nag mooy absence de certificat médical de la victime, maanaam victime bi certificat médical am bi jotu la ñëw. Looloo tax nag audience bi ñu daal di koy renvoyé ba le 14 avril 2026, incha Allahu rabbi. Wax leen tës xalaas maa waaru. Moo tax gis nga locataire ku dëkk ci kër yoo néegu góor, xale bu ndaw di fa fréquenter tout le temps, tout le temps, nekk jigéen, moytu leen ko. Te gis nga ndaw waa ji tàmmal na xale bi fruit ba xale bi di jëli fruit, waaye gis nga leneen la mu tàmmalaat xale bi, xale bi wax na ko bu yàgg, yaay jee déggul daaj rek. Su doon sama classe gi la moom, ba xale bi waxee loolu la may commencer travailler. Dinaa ne waa léegi man sama doom ji am 2 at, lan moo tax mu gis diw rek ni ko diw kii yaa ngi nii? Kon ça veut dire que xanaa diw bu wéeteeg moom danaan ko yëkkatil kii yi ma xool. Commencé ñaaw njort, mais xam naa mu jàpp waxi xale la ba yëf yi nag daa di am. Góor ak jigéen daal, li la waaja waxoon rek, góor ak jigéen daal moomu ñu wéet ci néeg, moo xam xale la, moo xam mag la. Kii 2 ans la am, moom mu am 40 ans, muy attouché xale bu am 2 at, ba xale bi bu ko gisee di ko gàttandu naan ko mbir yaa ngi nii. Ma ne ko ca cey, ma ne ko ca cey. Ñun jigéen ñi dañoo dal xel de, dañuy dëkk ci kër rek, suñu doom bu dee nag dafa sob moom, bu ñu amee ku ñu ko téyel rek suñu xel dal na. Waaye muy doom bu góoroo muy doom bu jigéen, surveiller leen seen doom yi, parce que léegi viol moom góor ak jigéen lañ koy def. Xam nga ne xale bi 2 at, ah mbokku internet yi, réew mi doy na waar, te ñun dañoo gaaw am confiance ci nit. Waa ji jóge na Guinée, ñëw na di jaay ay fruits, luwe nañ ko néeg, mu sekk ak ñun jàmm rek, ñu jël suñu doom bu jigéen bu am 2 at jébbal ko ko, bàyyi ko moom, ñu naan soi-disant da koy jox fruit wala da koy jox ñoom seen, ñoom seen, ñoom seen. Dee leen ñaw njortu, ndeysaan benn meer moo ko doon wax, ñaw njortu, dee leen ñaw njortu. Ah dëkkandoo, ana man ana yow, jóge réew ba réew ñëw nga luwe ko, luwe ko, daa ñëw pour daan si dooleem, amul problème, sekkal ak moom jàmm. Waaye sa doom bu jigéen téyel, sooy dem marché, xale bu am 2 ans doo ko boot, ah doo boot doom bu jigéen bu am 2 ans nga yóbbu ko. Dëgg la, marché central des fois day xat guddi gi, mais soo ko bootee tamit dara du ko dal. Di nga moytu nit ñi, yow ni ngay moytoo, parce que marché moom yow mi mag sax da ngay moytu, ndax da ngay jékki-jékki jakarta fël, oto fël fee, buuxante ba mel ni tulleeg maale, surtout jàpp 19 heures dem 20 heures, parce que instant boobu wanteer day am, ñëppay buuxante, nduggukat yeeg jëndkat yeeg ñoom seen. Mais bootal sa doom nga yóbbu, wala boog boo amee fu dal sa xel nga yóbbu ko fa, dénkaane ko fa. Mais pourquoi bàyyi góor ak xale bu am 2 ans ak fi jamono ji toll, chaque jour nga dégg ay viol ak ñoom seen, jàppal bàyyil. Li waaja doon wax rek, góor ak jigéen moom, sama doom ak papaam sax wóoluma leen di leen bàyyi ci néeg ñoom ñaar kese, parce que jamono ji ci boppam moo toj, rawatina nag étranger bu ñëw nga luwe ko. Yàlla baax na, comme teel nañ koo yëg rek xale bi. Yàlla nag def na moom ndawam bi moom dindiwu ko, waaye da koo gaañoon rek ndeysaan. Xam naa dafa forcé woon attouchement yi, moo tax xale bi amoon problème mu dem ginnaaw kër rek, jàppal bàyyil. Ma ne ko ca cëy Yàlla, man de fee bi li ma ci gën a reetaanlu rek mooy xale bi bu ko séenee rek aj robe bi ne ko yëf yaa ngi nii. Ça veut dire que daf ko daan laaj, da ko daan wax ma xool, xale bi dem ba tàmm ko comme ni mu ko tàmmalee fruit. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Di leen ziyaara bu baax a baax, jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci actualité bi, ku ci mel ni Yéli Fall, Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Mouhamed Massamba, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Thiat, madame Seck, Sophie Diatta, Karim Touré, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Yeewu Leen TV.